Yi ñoom ñëpp nuyu nañu leen. Donc yéen a kaay groupe des médias Tribune dafa ñëw ci Idrissa Seck ndaamal Kajoor ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Nee nañ diggante bi de tas moo cay xeeñ fu mu nekk nii. Àndandoo bi wax fa dëgg neex Yàlla, fu mu nekk li ciy xeeñ mooy ku nekk dem ak seen mbagg, ndax nag mburoog soow la ñu woote woon, waaye mburoog soow bi fu mu nekk nii ci yàqu la jëm. Ku ko lekk bi boo nga xam ne mën ngaa mujj ji hôpital, biir buy daw mën nga gis jëlee, ndax nee nañ lu inévitable la feex 2024. Ndax nag lu waaye xamadi war a xam ni ndaamal Kajoor bu demee fekk ci président Macky Sall, demu fa rek pour fekk ko fa ndax daf koo neex, dem rek pour fekk fa ndax nag ak wax ju neex, déedéet, dafa dem ndax xam na lu tax. Politique moom jéego boo teg, c'est parce que am nga loo cay xaar. Loolu sax nag ñu ne pré ndaamal Kajoor mi Idrissa Seck am na ay ambition yu nga xam ne nii moo ko taxoon a fekk ji président Macky Sall. Mbaadu siège président Macky Sall bii la teg bëtam ngir moom it 2024 mu samp dëndëm ngir jiite réew mi ni mu ko yàggee bëgg te muy lajj saa su ne. Moom ndaamal Kajoor tax na nag yéenekaay bi taxaw ne ñaar ñii, président Macky Sall ak kii di Idrissa Seck, diggante ba si tas la jëm. Loolu noonu mënatul ñàkk. Dañu jàll ci revendication yi nga xam ne dafa jëm ci départ directeur bu l'hôpital principal Mame Thierno Dieng. En tout cas, après personnel bi, ay fournisseurs ci boppam ñoom ñoo dugg ci xeex bi di sàkku ci boppam ñu daal di mu daal di abale moom directeur ba. Ki nga xam ne moo di Papa Alé Niang, moom lañ doon waxtaane sànq, mu jëlee ñu ko transféré ca prison bu Sébikotane. Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ne saa bu waxee rek moom dafay gën di maanaam dafay gën di wane ne tànk ya mu jëm nii du foofu. Ay kàddu lay tukkee ci Omar Sow bokk ci APR, jëm ci plainte bu leader bu Pastef. Nee na nag Ousmane Sonko crédibilité am ci boppam dafay gën di wàcc saa su ne, saa bu waxee ñu yóbbu ko VAR, ndax la mu waxoon démb wax waxu tey yi boo ko boolee VAR bi dafay daal di taxaw. Lu mu waxoon démb weddi na ko tey, du samay kàddu. Oumar Sow bu APR moom moo ko xamle. Drame bu am sa jokkul njëwrin sa Kébémer, jëm ci toog waxtaan di naan attaaya rek, gaz bi daal di explosé. Lu mu gàtt gàtt ñett ci ay mën nañ wax ne ñu si ñàkk seen bakkan, bokk na ci benn liir ci gaz bu explosé. Mu ngoog, yéenekaay mi ngi am ca jokkul njëwriñ, noonu lañ ko tuddee, jokkul njëwriñ sa Kébémer. Yéenekaay bi daal dina si dikk. Vox Populi dafa ñëw ci wàllum football bi ak numéro 2 bu FIFA. Moom nag la mu gis moo di wax fa dëgg neex Yàlla, miracle mën na am. Moom Fatma Samoura nee na miracle mën na am, ndax Sadio Mané man ta manqué nag ci Coupe du monde bi foofee sa Dubaï. Moom nag ci boppam nee na wax dëgg neex Yàlla, miracle mën na am. Jamono jooju Aliou Cissé prolongé nañu li nga xam ne rek moo di ay mbiram, yóbbu na ko ba 2024. Manees nañu wax noonu, am na beneen xaatim buñ ko defal. Sonko démb mayul dara njabootuk Pérez gi. En tout cas yéenekaay bi dikk na ci, journaliste bi Papa Alé Niang dikk nañ ci, technicien des médias yi nga xam ne ñoom ñu ngay woote doxum ñaxtu 18 novembre la ñu jàpp ngir amal doxum ñaxtu. Walf Quotidien dafa ñëw ci ay révélation yi nga xam ne moom njiital Pastef nee na def na ko jëm ci 196 milliards, nee na dil la. Leneen lu mu waxaat mooy famille Pérez bi nga xam ne nee na 5000 mètres carrés centre ville bi, loolu tam scandale la bu nga xam ne nii nee na faw ñu bàyyi ci xel. Moom Ousmane Sonko moom moo ko xamle. Ousmane Sonko ci Le Témoin andi na ay révélation yu yees. Sonko dénonce les magouilles foncières du régime. En tout cas coowal suuf la teg démb ci table ji. Campagne commercialisation jëndum gerte geex ñaay bi, jàppale ne kon baykat yi dañoo rejeté proposition wala prix bi nga xam ne président Macky Sall daf koo fixé, maanaam 275 francs mooy kilogramme bi. Nee nañ loolu buñ ko jaay dañuy perte. Donc loolu wax fa dëgg neex Yàlla gisuñu seen bopp. Source a si la ñuy jàll ak li ñu doon waxtaanee sànq rek démb, li ñu doon waxtaanee ci ab enquête bu ñu def ci bureau antiterroriste sur les motivations d'Alpha Yaya. Xam ngeen ne loolee ñu ngi ko tegoon loxo ca Kolda, benn camp bu nga xam ne nii nee nañ dañ ko fa doon sanc ngir a def entraîner ay ndaw si wàllum terrorisme. En tout cas loolu moom mooy xibaar yi jiboon. Waa ji jotoon nañu ko téye nag. Yéenekaay bi dikk na ci waxtaan wa nga xam ne def na ko ci wàllub yoon. Entretien bi nga xam ne Mamadou Thior jot na ko def, moom président bu CORED. Mamadou Thior ci boppam ñëw na ci entretien bi nga xam ne waxtaan wu yaatu séq na ko jëm ci ndëpp mi nga xam ne waral nañ ko amal ci presse bi, salaire yi, li nga xam ne moom mooy ni ñu war a désigner DG yu média.
Da ngay foog ni ñii métier mi tasum xibaar dañu koo donn te tojuñu fenn, c'est-à-dire tojuñu fenn, musuñu am scoop, musuñu siiw ci reporter, musuñu siiw ci présentation, tojuñu fenn.
Fii daal la ñu la
Fenn la ñu tojul. Jékki-jékki ñun la yaa jiite association uppukaay.
Nga foog ni yow tu te permets de siis kii, xatal kii, xajal kii, nañ ko assainir, nañ ko setal, mel ni yow da nga ko donn wala da nga fay gis lu tilim. Te yow ñi ngay teg ay gët ñoo la gën a set, gën la correct, gën la dëggu.
Moo taxit mu ngoog, Réew mi Quotidien dafa ñëw ci Ña nga xam ne caabi daf leen féeti ginnaaw, bu ñu leen bàyyee seen réinsertion parfois ay jafe-jafe lay doon.
Dañoo am problème.
Ousmane Sonko démb def na ay déballage, yéen kaay bi foofu la dikk. Record ñëw ci Aliou Cissé, xaatim gi nga xam ne def na ko moom sunu coach bi, ak nag lu ñu wax ne am nag yokkute ci wàllu salaire am. L'Observateur dafa ñëw ci entretien bi nga xam ne def na ko waykat bi di Mia Guissé, ak nag single bi mu mujjee génne, waaye ñëw na ci plan de bataille bi nga xam ne presse bi daf ko teg jëm ci taxawu ki nga xam ne moo di Pape Alé. Coût tordu de la baisse des prix, njëgal yi nga xam ne mooy njëg yi askan wi di dundee, yokkuteeg njëg yi moom ci boppam yéenekaay bi def na ci yokkute geex pouvoir d'achat bi ci consommateurs yi, ndax nag ñàkk déggoo gi ci am, ndax ñoom ci boppam ba léegi prix yi nga xam ne nee nañ wàññi nañ ko, boo demee ci marché bi bëri na si ñu nga xam ne nii prix ya woon la ñuy jaayee, parce que dañuy wax ne ñu ne stock baa ngi fi ba léegi. Violence faite aux femmes jot nañu ko waxtaanee ni ki démb ci événement bu mag bi nga xam ne fi lañu ko woote ci diwaanu Ndakaaru, njiitu réew yu bari jàppale ne kon di ca teew, ay personnalités yu bari. Libération dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee démb, tës elage mooy taalibe bi nga xam ne 6 at sax la ñu wax ne moom la am. Ñu enterré que vivant, dañu ko gas suul alors que mi ngi dund, mu di lu doy waar. Démb jot nañ ko waxtaanee si tës ak témoignage yi nga xam ne jot nañu ko ci am, mu di lu yéeme. Ousmane Sonko passe à l'acte et accable. Fa mu nekk ni Ousmane Sonko waxatul leneen lu dul dafa jëm ci njabootu PDS gi ak soowal suuf bi nga xam ne daal na ko ci tudd. Macky Sall porte le combat jëm ci violence faite aux femmes en Afrique. Ne nag fitna gi ñuy teg jigéen ñi ci réewu Afrique, jàppale ne kon moom président Macky Sall taxaw na temm ngir daal di koy xeex. Papa Alé Niang, libération, taskatu xibaar yi ñu ngi koy ñaan ba noppi. Waa CAP nee nañu plan d'action la ñu teg, maanaam parce que ne xeex xeex bi. Sonko ci critique yéen kaay, moom fu mu nekk nii yëkkati na kàddu jëmale ci Serigne Bassirou Gueye prog ba woon. Moom ci boppam fu mu nekk nii rek moom la ciblé, nee na complot bi ci boppam loxoom a nga ca biir, moom Serigne Bass. Ousmane Sonko liste les prochaines victimes de Macky Sall. Kon nag jàpp na ne am na ñeneen ñoo xam ne ay victimes Macky Sall lañ te ñoo ngi ñëw. Omar Gueye, ñu gis ne kon depuis ñu tekki ndombal tànkam ci gouvernement bi, boo demee Tëngéej daanaka da nga koy fu mu nekk da nga koy seet, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, moom Omar Gueye afon.
Omar Dogo Dogo.
Amatul benn activité bu nga xam ne ñu ngi ko fay sentir, kenn déggatu ko, amul benn activité. Mu mel ni kon nag foofee sa Tëngéej APR, bu fekkee moom Omar Gueye lañ doon yaakaar, déggatuñ ko afon. Loolu du samay kàddu, critique moom moo ko xamle. En tout cas wàllum gerte gi, critique ñëw na si, nee nañu baykat yi yaakaar gu tas la ñu amee, ndax njëg li ñu leen proposé wax fa dëgg neex yàlla nekkul seen i mbir. Exploitation de l'or au Sénégal, une affaire qui roule. Est-ce que mi ngi rouler sur de l'or? Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi ñëw na ci waxtaan wu yaatu bu nga xam ne def na ko ci ak nag wàllum or bi ñu cay yëngu. Ñu jàll ci également ci Ousmane Sonko, wàllum armement bi it wax na ci, contrat 196 milliards la génn démb. Bés yéenekaay, Qatar 2022, 60 % de dépenses de l'équipe nationale, Mané la part du lion, 27 buts, 15 passes décisives sous Aliou Cissé. Loolu yëpp mbiru Sadio Mané la ñuy teg nii. Wax fa dëgg neex yàlla, tey la ñuy xaarandi ñu publier liste 26 yi. En tout cas ndax da ciy bokk moom Sadio Mané, malgré gaañu na, mais am na fi ñoo xam ne xam nga gis lañ ci banc bi rek sa xel day dal. Xam nga kii nga xam ne moo di El Hadj Diouf toll woon na foofu. Doolu woon na foo xam ne nañ koy gis équipe bi rek, même bu joué wul sax nañ koy gis équipe bi. Loolu day dalal xel. En tout cas Sadio Mané toll na foofu, ndax dañu koy boole ci liste bi am déet? Li ci kanam raw li gët, dinañ xaar Aliou Cissé mu publier liste bi. En tout cas foofu la ñu toll. 24 heures, Sonko débusque.
Salaire Aliou Cissé bi.
Ate ñu diggaat salaire Aliou Cissé bi ak yokkute, pourtant sànq wax naa ko.
Ah.
Sànq wax naa ko.
22,5 millions de Le fonctionnaire le mieux payé.
Par mois. Par mois, waaw. Fu mu nekk nii, est-ce que ëppale wu salaire président Macky Sall sax? 22,5 millions la ñu koy fay par mois léegi moom Aliou Cissé. Léegi moom mooy liggéey ba dee de. Liggéey rek ba dee. Ay ca jeexalee xa Odia, Odia sax moom la génne. Odia foofu la génne. Aliou Cissé fu mu nekk nii ak liste bi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi si moom, Yankhoba Diattara, Augustin Senghor, ku si nekkaa ngi taxaw di xaar ban lan lay siwal.
Yàlla baax na. Ayca, lan moo gën a fës ci xibaar yi?
Dañ koy waxtaane grève wu liggéeykat yi nga xam ñoo nekk ci secteur primaire bi fële ci diwaan Mbuur. Nappkat yi ak mareyeur yi am nañu jaaxle lool. 3 weer a ngi nii seen dara doxul, ba tax ñuy woo ñi nga xam ni ñoo di grévistes yi ñu xoolaat seeni ay démarche ak gouvernement bi itam. Diwlin gu cher gi, directeur général bu Sonacos joxe na explication. Modou Diagne Fada ma ngay dellu soit ci coût production huile bi, nee na daa cher, tey sàkku itam ci baykat yi bu ñu séddee seen gerte ci ñi nga xam ni xëy na daanaka bu ñu jëndee gerte gi du amal njëriñ Sénégal ci na mu ko xalaatee. Tey nag muy sàkk ci baykat yi ñu respecté njëg gi njiit réew mi saxal ate moo doon bay. Wàllu sport nañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéen kay mantu lay ci bu ndoy Fran fàcc.